Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci Saxbaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru mars ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere ak watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla bul jàngal sunuy xol ginnaaw ba ñu jubalee, Yàlla na nga nu may yërmande lu bàyyikoo fi yow, yow yaay mayekat bi. Rabbana la tusi qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tusi qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàlla mooy jamono, maanaam jamono mbindeef la, mënuta jariñe, mënuta lor, njariñ ak lor ci sunu boroom la nekk, kon nag bu leen di ŋàññi jamono. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h02, 6 waxtu yu tegal 2 simili, tisbaar 13h44, 1 waxtu wu tegal 44 simili, tàkkusaan 16h44, 4 waxtu yu tegal 44 simili, timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili, gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili, di so 19h15, 7 waxtu yu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.